وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charr iblisa haysun qadda aw rakada. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen ziyaara ziyaara bu ñu tibbe ci sunu xol, te di leen cant cantuk diine, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam suñu borom kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom. Di ko ñaanal mboole njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di jël am nuyu ak ziyaar di ko teg ci loxol sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Sëriñ Mouhamed Mbacké Taïf. Di ko ñaanal suñu borom dolli ak wéram ak kàttanam ak mboole njaboot Cheikhul Khadim gii fi teew. Waaye itam di nuyu ak ziyaar Sëriñ Cheikh Mbacké Diouf, xalifa Sëriñ Mbacké Diouf. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jottali ñu ko ci mboolem usratu Sëriñ Mbacké Diouf gépp, jaar ci porte parole am, jëwriñam Sëriñ Mbacké Diouf, moom Sëriñ Tedd, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Xaadim ak suñu wëllër yi fi nekk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Xam naa di njëkkanteeg waxtu wi rek, di jéggalu bu baax nag ci tardement bi, ndax dafa mel ni Serigne Cheikh dafa waxoon ni waxtaan wi gannaaw tisbaar lay doon. Ñun ñu jàppoon ni gannaaw tàkkusaan la, ñàkk a déggante amoon ci. Yàlla def ñu bi mu ñuy wooree booba ñi ngi ci wàccaay, waaye lépp tam ñi ngi jàppoon ni rek bu ñu sëlmalee tàkkusaan lay doon. Mu xamal ne nu gannaaw tisbaar bu ñu xatmoo kaamil bi ci la waxtaan wi waroon a door. Kon lii nuru ab retard, noo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax, ndax moom day kenn ci nun. Bu ñu woon 9h sax, 9h war nañu fay fekk. Bi ñuy ñëw nag, ñi ngi ànd ak suñu mbokk, suñu wëllëre, Serigne Modou Amar, moom sëñ Ibrahima Dior Amar, xalifa Serigne Bayti Ndonga Dior. Mu teew fi itam ci turu Ahibaayil Qadim, war a ànd ak ay kilifa yoo xam ñi ngi ci yoon yi di ñëw, sëñ Moustapha Lo Taïf ak Serigne Dame Lo, incha Allah ñi ngi ñëw jëm si fii. Mu mel ni Serigne Cheikh Mbacké Diouf dafa sàkk woon bu ñu agsee ñu leeral tuuti ci diggante Serigne Dame Diouf ak Serigne Mbacké Diouf ak digganteem waa Ngiig Fall, ak ndax ak ñëwam ci Serigne Touba dafa soqi koo foofa doog a ñëw ci Serigne Mbacké Diouf. Serigne Mbacké Diouf nag xamle ko dana jafe, dana yomb, ndax inna diina naa mamniyun ala naqali laa ala munasabatil aqli. Diine dañ koo teg ci toxalante, kon dañuy jële rek ci ay source, ay marjan yu wér, doog a indi la ñuy indi. Sëriñ Mbacké Diouf radiyallahu taala anhu mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Njagu Rëy ca Njàmbur, fa la gane jamono. Xam ngeen di Njagu Rëy dëkk cosaan la ci Njàmbur, ci tund bu ñuy wax Cool, foofa la ganee jamono. Ci atum 1887 ci la ganee jamono. Moom Serigne Mbacké Diouf, wa ñaari way juróom, Serigne Dame Diouf mooy waajuram wu góor, soxna Assu Jaw mooy waajuram wu jigéen. Serigne Dame Diouf moomu nag faawu ñu taxaw ci tuuti, ndax daanaka lépp ci waxtaan yi moom la. Xam ngeen ni bu ñu delloo ci Minanul Baaxil Xadiim, téere boobu Cheikh Mouhamadul Bachir def, mi ngi ciy leeral daaree cosaan yi nga xam ne ñoo amoon ci réew mi, wër bi leen sëriñ bi doon wër. Sëñ bi nag ci biir wër boobu muy wër ci la ñëwee woon ci daaree cosaan yi wax daaree Ngiig Faal. At moomu mooy at mi sëñ bi taxawalee yoon wi ba am 3 at. 1886 ci la Sëriñ Touba ñëw Ngiig Faal. Ba muy ñëw itam Mbàkke ba wala bàyyi ko, ba muy ñëw itam gëléem la war. Lépp Cheikh Amadou Bachir moo ko andi. Wax ne raisu Ngiig Faal raisul mudarrisina fi zamanihi, moo doon kilifa ak jàngalekat yépp ci waa jamonoom. Ndax ci tënk rek, Cheikh Mamadou Bachir nee na bokk na ca ña fa daje woon ca borom xam-xam ya, Alhaaji Malick Sy, Serigne Mbacké Bousso, Serigne Da Abdourahmane Lo, Alhaaji Madior Cissé, Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye, sëñ Baara Fati Mbodj, Cheikh Adama Gueye, maami sëñ Abbas Sall ñu koy wax sëñ Gumba Sall, ak ku ñuy wax Abdoul Karim Gaye rak sëñ Mad Lamine Gaye, Sëriñ Mor Anta Diop Kokki, Sëriñ Maxtar Sagat Tagat Sugu rakki sëñ Jéeri Waadaan, ila axiri lim liste bu gudd gudd la. Wa gayruhum min al ayaan, ñoom ñëpp daje woon ca daara jooju. Waaye ca daara jooju nag fa la sëñ Daam Juuf nekkoon. Kon sëñ Daam Juuf bu ñuy lim ay nattangoom dañuy mën a tudd ñooñi ma tudd léegi ne ñoom la tollool génération, ndax ñoo bokkoon di jàng xam-xam ci sëriñ Mayoro Fall moom Ngiig Fall. Sëriñ Touba nag yëg daara Ngiig Fall, ñu baree bari jaar mu yabal leen fa ñu jànge fa lu jiitu sax muy taxawal yoon wi, ndax yabal na fa sëñ Mbàkke Buso mu jàng fa xam-xamu miraas. Sëñ Abdourahmane Lo itam yabal na ko fa. Yàlla def nag bi mu waree gëléem di wër wëram boobu ci la ñëwee Ngiig Fall. Ba muy ñëw nag wax nañ ni sëñ Mayoro Fall mi borom daara ji daa xëy woo sëriñ Daam Juuf ne ko génneel ma téere yi, ndax la ko waral sëñ Daam Juuf daa taxawoon taxawaayu doom ci moom, ndax sëñ Mayoro Fall mii amul woon doom, amoon nay soxna waaye yàlla muy ko woon takk ndeer. Sëñ Mayoro Fall Ngiig moom nag sët la ca ka sanc dëkk ba, ka sanc dëkk ba mooy sëñ Ngiig Mayoro Ndaa Kebe. Waaye sëñ Mayoro Fall seena ba ñaan mii nag moom sët la ci moom, moom nag amul woon doom, moo yoroon daara ji. Waaye sëñ Daam Juuf nag moo doon doomam, moo doon léppam. Mu xëy ne ko génneel ma téere yépp ci pénc mi. Ñu génnee téere yi, mu daal di dajale njaboot gi ne leen damaa am gan gu may waaj am, lu maa bëgg, lu waay bëgg, lu waay am mu jàppale ma ko ci ngan, te gisagun gan gi. Wax nañu bi ñu demee ba yoor yoor ñu seen giléem gu weex di ñëw, am ku ca sant topp ca gannaaw. Ndeke booba Seexul Xadim radiyallahu taala anhu mooy ñëw. Bi sëriñ bi agsee wàcc ci giléem gi, mu jug kar ko gàttandu ko, saafonteeg moom, nuyoog moom, dalal ko. Sëñ bi ne ko dañoo bëgg a julli. Sëñ bi daal di julli ñaari rakkaa ca wetu guy ga. Ba mu jullee ba sëlmal, daal di xëcc xalimaam gu tedd ga ngir nuyu baayam bii mu fekk. Daan ne ko fa zawran wa tabjilan, assalaamu aleykum yaa abana la ko wax. Fa zawran wa tabjilan li shawxin bara kabdi ila mayro ngiigi yu saafartu min boxdi bi baytin yatimin mondisin qalbuhu boxdi. Cheikh Mamadou Bachir nee na dafa ne sëñ Mayoro Fall sëñ Touba dafa ne sëñ Mayoro Fall yow sama baay yaa abana. Loola tam lu la waral mu wax ko mooy sëñ Mayoro Fall moomee ak sëñ Momar Anta Sali bokkoon nañu daara ca kër Mor Abdoulaye Sey, doon fa jàng téereb Xalil, ñoo bokkoon jenn daara. Sëñ Mor Abdoulaye Sey moo leen ko jàngal. Kon ñoo bokkoon daara ji ñu doon jànge, doon ay nattangoo. Moo waral kon bi mu ñëwee moo xam ni kon kii moo waajuram ñoo bokkoon lépp, munu ko yaa abbaana. Kon sëñ bi ku mën a joxe wormal ak i teggiin. Daan na ko fa zawran, ñi ngi lay ziyaara ab ziyaar akuk màggal akuk cofeel, tukkee na ci sañu xol jëm ci Mayoro Ngiig mi nga xam ne tukkee naa fu sori gane si ko tey. Fa zawran wa tabjilan li shawxin bara kabdi, mooy dañe na ci suñu xol suñu res jëm ci Mayoro Ngiig mi nga xam ni tey tukkee naa fu sori ñëw ci moom, ndax booba Mbàkke Bawol la jógee. Ba mu ko nuyoo ba noppi nag mu tàmbali nag ngan nga, ngan nga nag lépp ci xam-xam la jëm. Ndax ginnaaw nag sëñ bi yëg na ni daara ju rëy la yor, ñëpp ñi ngi fi jàngi, war naa ñëw na xool si ko, inspecté ko. Wax nañ ni sëñ Touba da ko tàmbali di waxtaan ak moom ci xam-xam ba tisbaar jot ñu julli. Biñ jullee ba noppi, soxna suñuy wax Maam Saar Guèye moo togg laax ba. Ba mu indee laax ba ñu jax ko sëriñ bi, fekk sëñ bi moo sàkkulu sax laaxub Dakar, sëñ bee ko sàkkulu, moo ne nañ ko ko wutal. Ba mu ca dugalee baaraam yu tedd ya, dafa jeñ ndab la sëriñ Mayoro Fall. Sëñ Mayoro barkeelu ca moom it jeñ ndab la sëñ Daam Juuf. Sëñ Daam Juuf moo àggale desal laax ba, raxas ndab la, naan ko, këppoo ndab la, te boobu jébbaloogul. Te loolu ki ma ko nettali 1906 la gane jamono, te doomi sëñ Ngiig la, rakki sëñ Ngiig moomee doomam. Nee na sëñ Daam Juuf raxas ndab la, naan naan naan, raxasin ma, këppoo ndab la lu yàgg doo koo teggi. Nee na ñu wéel ca ngan ga ba takkusaan ñu julli, sëñ Tuubaa fanaan fa. Fa makka sax fi diyaafati ayaaman. Cheikh Amadou Bassir nee na ay fan la fa am, bari na fu mu jaar jàll, waaye Ngiig moom dafaa def escale ba ñëpp xam ne def na fa escale, dafaa yàgg. Ndax xam-xam ginnaaw kii borom xam la, faaw mu jël temps xool ko. Ci biir nag gëstu bi nag ñu àgg nag sëñ Touba am lu mu ko laaj. Cheikhul Khadim nag war a laaj. Fekk bi ko sëriñ bi laajee nag, sëriñ Mayoro dafa ni teg, mënta tontu. Sëñ Touba dellu laaj ko, mu tontu, mënta tontu. Waaye dafa ànd ak xol bu set, daan ne ko yow de doo nit. Loolu la njëkk a wax sëñ Touba, yow doo nit. Mënu ko lu tax? Mënu ko nit musuma mën a gagloo ci kaw suuf, ndax mboolem tund wii Man la ñuy gàggantikoo ci xam-xam, te laaj nga ma laaj boo xam ne mënu ma koo tontu, kon yow mi ma laaj lu ma mënta doon, yow doo nit. Daan ne ko nag alhamdulilahi rabbil alamin, daal di sant Yàlla. Daan ne nag li tax ma sant Yàlla mooy damaa amoon loo xam ne ay laaj la yu ne sama dënn te awma ku ma ko laaj, ndax man la ñuy jiñ aalimu kullu falin ci tund wi, te amoon naa laaj yoo xam ne ci masala yu ñor te awma woon ku ma ko laaj. Kon nag tey tawféex la, occasion la ma laaj ko Cheikh Ahmadul Khadim. Cheikh Mamadou Bachir nee na mu tàmbali laajam yooyee nag di ko laaj sëriñ bi, di laaj sëriñ bi, waaye lu mu laaj sëriñ bi da koy tontu tontu loo xam ne day leer nañ nañ. Mujj laaj yi jeex takk, ba laajee jeexee nag mu jël xalimaam moom sëñ Mayra Fall moomee daan ne lam tabqa muhdilatun ashkalat alaya illa wa sarraha li. Mboole lu ma lëntoon te jafe lépp Cheikh Ahmadou Bamba mii leeral na ko ba mu leer naññ sama dënn. Léegi nag ngan nga jeex na, mu tàggoog moom. Sëriñ Mayra Fall dajale mbooloo mi yëpp daan ne Seexul Xadiim, man kat samay at toll na ci 84 at. Booba fekk na mu taxawal yoon wi, ndax booba sëñ bi jógee ne Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawal. Kon sëñ Tuubaa ba muy ñëw ngi fekk na fekk yoon wi taxaw. Mu ne ko samay at weesu na 84 at, waaye bu du woon ak loolu damay ànd ak yow. Waaye nag am naa ñaar ñoo xam ni sama njaboot lañ, ndax samay doomi xol lañ, ñoom laa la bëgg a jébbal tey, muy sëriñ Daam Diouf mii, muy Daam Diouf mii dama la ko bëgg a jox, ak Modou Absa Fall mii. Ñoom ñaar jébbal naa la ko àdduna àllaaxira. Daan ne nag, daan ne waa daara ja, waa daara jëpp wuy ko, mu ni leen fii jant bi fenke a fa muy sowee, bu ëllëgee lépp dana mujj ci loxo Ahmadou Bamba mi. Te booba sëriñ bi mi ngi toll ci 33 at, 1886 la. Sëñ Daam Diouf foofee la jébbaloo ci Sëriñ Touba. Kon sëñ Daam Diouf ak njébbaloom ngi Fall la, mook sëñ Modou Absa Fall foofee lañ jébbaloo. Sëñ Modou Absa Fall moomee moo jur sëñ Maxtaar Fall, mu jur bàyyi sëriñ Fall ngiig. Ñoom ñaar keroog la leen sëriñ bi jébbal Seexul Xadim Xaadim Rasul. Mu daan ne nañ ma ko bijjantil, nañ ma ko gungeel. Sëriñ bi war ca gileem ga, ñu topp ko di ko gunge. Ñu dem ba sàkkal, mu ne nañ ko gunge ba Paal. Bañ demee ba Paal la tàggoog moom. Waaye xool leen Sëriñ Touba, fekk sëñ Daam nag ci biir ngan gi, sëñ Daam rocciku na ñëw ci sëñ Touba ne ko damaa bëgg ànd ak yow. Ci biir ngan gi lu jiitu muy sëñ bi tàggoo, ñëw na ne ko damaa bëgg ànd ak yow. Sëñ Touba ne ko déglul sa kilifa, déglul sa kilifa. Waaye bi ñu demee ba ngan gi ñeex, kilifaam jox na ko sëñ Touba. Kon sëñ Daam la mu bëggoon Yàlla defal na ko. Ba ñu àggee Paal, mu sëñ Touba daal ne ko yaa abbaana, danaa dellusiwaat. Daam Juuf mii nga ma jox ko, damaa bëgg nga teel ma ko, danaa fi dellusiwaat. Ndeke sëñ bi am na lu mu xam loo xam ne ñoom xamuñu ko. Sëñ Touba daal di jàll Ndar. Yoon woowee dem na Ndar ba dem gànnaar, am fa 3 weer. Bokkut ak nag gànnaar gii gu mujj gi di 1907, 1904, bokkut ak gànnaar googu. Loolu mooy gànnaar gu njëkk ga. Booba dafa am lu mu fa doon gëstu ji. Ndekete 3 weer yooyu muy dem gànnaar, bi sëñ bi tàggoog sëñ Mayra Fall ba ñëw Ndar, laataa muy jàll gànnaar, ñett fan yam am Ndar rek ci la sëñ Mayra Fall wàcc ab liggéey. Bi mu wàcc ab liggéey, mag ñi daan ne ah daam bisimilah, mu ñëw, ñu ne ko ñëwal dem Ndar ba xam. Ginnaaw ku baax ki bañ ko bijjantee ba Paal, dafa tàggoo woon ak moom ne ko danaa fi jaaraat, da ngay dem leeru ndax da nga ko fekk ndaram déet. Boo ko fekkee mu joxe ci ndigal, boo ko fekkul nag nga ñëw ñu waajal ko. Sëñ Daam Diouf kon foofu la njëkk a doxale ab liggéey lu jëm ci yoonu murit, muy dem seeti sëñ Touba. Mu daal di dugg saxaar, daal di dem Ndar. Booba saxaar gi sàkkal lay jaar jëm Ndar. Mu daal di wàcc Ndar di laajte sëriñ bi ba fekk ko kër maam Askamara. Ba mu saafante mu nuyoog moom, sëñ Daam Diouf ci ay tegginam mënta wax sëriñ bi sëñ Mayoro wàcc na liggéey, waaye laataa mu ñëw dafa toppatoo ñaari sondeel. Sondeel benn bi da koo laxas berkaal ba mu weex tàll, benn bi mu bàyyi ko noonu. Mu ñëw jël ñaari sondeel yi jox sëriñ Touba. Bi mu tegee sondeel yi ci kanamu sëñ Touba bu nuyoog moom, sëñ Touba ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa Mayoro Fall nga may yëgal aw wàccub liggéeyam, ndaw yi suñ borom yi jiitu nañ la fi. Waaye sondeel yooyee la ko wormaale, waaye nangu ko wax wàcc na liggéey. Sëñ Touba daal di jël suuf, daal di jël càngaay ak la ca war lépp ne nañ ko waajal, danaa fa jaaraat. Sëriñ bi ci boppam daal di jàll nag gànnaar. Sëñ Daam Juuf ba mu ñëwee nag, mag ñi daal di jël càngaay loolee waajal ci sëñ Mayoro Fall ak suuf soosee, daal di koy taxaw jébbal ko borom subhaanahu wa taala. Bañ ko dencee ba noppi nag, ci diggante boobu sëñ bi nag am gànnaar, kilifa gune jaale si na, réew mépp takk nañ ay fas jaale si sëñ Mayoro Fall, ndax ñim jàngal ak borom xam-xam la woon. Sëñ Tuubaa tamit ba mu jógee gànnaar jaaraat Ndar, dafa ñëwaat Ngiig Fall, mooy yoonu ñaareelam woowu.
Ba mu ñëwee dafa ne ana Daam Juuf, moom la njëkk a laaj, ana Daam Juuf moom ma joxoon ak Mudu Absa. Ñu ne ko sëñ Daam Juuf a ngi nii. Mu ne ko da bisimilah, nañ dem nga won ma barab bi. Mu ànd ak moom ba ca barab ba, sëñ Tuubaa daal di àgg ca barab ba ñaanal ko. Ba mu ko ñaanal ba noppi daane ana barabu bi sanc ngiig maami Mayoro Faal mii ma la joxoon. Mu ne ko ma nga nee ca kanam. Ñu daal di dem ca barab booba, sëñ Tuubaa àgg suuf ñaanal ko, daal di ree. Ba mu ree, sëñ Daam Juuf xaw a jaaxle, mu ne ko Daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mayoro Faal mii sanc ngiig day fekkantewuñ ci kaw su waaye xam na ni ñëw naa fi tey. Barab bii def naa fi loo xam ne kun fi ñëwati, kun fi andeeti mu xam ne man Ahmadu ñëwoon naa fi. Moo tax ku faatu ñu denc la foofee ci Ngiig Faal. Loolu mooy ndigalal ña fay wàccub liggéey, ñu denc leen foofa. Keroog la ko wax sëñ Daam Juuf ne ko Mayoro Ndàkke bi mi sanc ngiig di maami Mayoro Sene ba ñaan mii ma la joxoon, fekkantewuñ ci kaw su waaye xam na ma tey, xam na ni ñëw naa fi tey. Te barab yi def naa fi loo xam ne kun fi andeeti dana xam ne man Ahmadu ñëwoon naa fi. Ndax Mayoro moomee sanc ngiig nag maam Maharam la maaseel, kon mooma mag la, ndax maam Maxtaar Ndumbe moo ko jàngal xam-xam. Ba mu dellusee ca kër ga nag daat koy jaal njaboot gi. Ba mu leen ko jaalee ba noppi nag daan ne ana ñaar ñi ma joxoon, ñu daal di jege si. Mu ni leen yow Modou Absa Fall kat da ngay cosaanal dëkk bi, ndax sa baay ak Mayoro Fall mii ñoo bokk benn baay, kon yow dama lay bàyyi nga des ngiig. Daara ji nag loo ci man nga wéyal ko, loo ci man, ndax xam na ni wuutu Mayoro Fall yëmbul, waaye mu ne ko loo ca man nga àggale nga def ko. Sëñ Daam Juuf mi dama ko yóbbaale ndax sama doomi xol la. Wax nañ ni gileem ngam waroon ba mu santoo ci gannaawam, sëñ Tuubaa dane ko Daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéegal. Dafa ñoom ñaar ñoo toggoo gileem ga. Kon loola la sallallahu alayhi wa sallam defoon ak kenn ci sahabatul kiram, toggoo moom gileemam nga ca xaswatu Badrin. Sëriñ Tuubaa def na ko sëñ Daam Juuf, gileemam googee war na ca ak moom ba Mbàkke Bawol. Fekk na itam sëñ Mayoro Fall moomee ba mu tàggoog sëriñ bi ba noppi itam def na ay bayit moom it, ndax dafa ni busra lana inna ba'da suuli qad xasala lama atana alhabibu rakibul jamala ani muhammada man yuddimu taata mawlaul karima li kay yanaala ma amala. Nun waa ngiig di am nanu mbégte mu rëy. Mbégte mi mooy lan doon ñaan am nañ ko bi sunu xarit bi war gëléem dikkee ci nun, te kooko mooy Ahmadou Bamba mi nga xam dafay saxal di topp borom subhanahu wa taala, nga xam ne ci biir way wi ci la andee gëléem gi sëñ Tuubaa war. Waaye nag waa daara ji dañoo daje laaj ko, dañoo daje ñoom ñëpp bind seeni laaj jox ko sëñ Daam Juuf, ne ko laaj bi laajal ñu ko sëñ Mayoro Fall, ndax sëñ Mayoro mii yaa koy njëkk a gis, yaa koy mujj a gis, ndax moom li muy jëfandikoo sax yaa koy jox. Ndax sëñ Daam Juuf dafa sori woon lool ci sëñ Mayoro Fall, da doon léppam. Moo ko ñu wax sëñ Ayib Ngom, kooko ba léegi ak njabootam ña nga ngiig, waaye ñoom ñaar la gënoon a jaxasool. Ña sant Fall di ay doomi magam ak doomi rakam ña nga fa, waaye fa ko sëñ Daam Juuf féete woon nag kenn féetewu ko fa. Moo tax ba donga yi dajee bind seen mu laaj jox ko sëñ Daam Juuf ne ko wax ko sëriñ bi, wax ko sëñ Mayoro Fall. Laaj bi mooy dañ koo laaj ne ko ndax sëriñ Touba mii fi bàyyi ko doon la gane si, ndax wàlliyu la, ak tarbiya gi muy tarbiya lan nga ci xam? Tarbiya gi muy tarbiya, yoon wi mu woote muy yoon wi jëm ci yàlla, lan nga xam ci yoon woowu? Ak tarbiya gi muy tarbiya lan nga ci xam, ndax moom wàlliyu la? Sëñ Mayoro Fall daal di jàng laaj ba ne leen laa taqulu la laa taqul fi amrin azuq min u shay'an, mbir mu ma mosul day du ma ci wax dara, ndax man xawma waliyu laa bay xam waliyu. Xoolal mag ñi niñ maandoo ak niñ ragalee yàlla ak niñ mën a simplifier seen bopp. Jamono ji bari na koo xam ne sax bala ñu ko wax waliyu moo naan waliyu laa. Moom nag dafa ni laa aqulu fi amrin la azuq min u shay'an wal wilayatu wujdaayidatu walakin aqulu shay'an law lam takun shay'an ila sihhatu diinihi wa kasratu ilmihi wa wara'u xiwaa min rabbihi wa ijtihaduhu laylan wa naharan la ahla an yakuna imaamu xudrati wa raisa waxti. Mun leen Cheikh Ahmadou Bamba meekat xaw ma damaa jël wilaaya gi ngeen may laaj teg fee, wilaaya gi dama ko teg fee, waaye bu dul woon ak dara dara lu dul diineem ju wér ji ma xam ci moom, ak bari jaamu yàllaam, ak sàmmoom, ak dëggoom, ak taxaw gi mu taxaw ci ndigali suñ boroom ci farata yi ak sunna yi ak jàng alquran ak nawaafila yi, nee na lii dong war naa tax la ahlatu an yakuna imaamu xudrati wa raisa waxti. Nee na lii képp war naa tax Cheikhul Khadim doon imaamu Sénégal tey kilifa ak jamono. Sëriñ Mayoro Fall dañu sëñ Daam Juuf damaa jëlale sëñ Tuubaa wilaayam ak baatinam, waaye bu andul ak dara lu dul xam-xam bu bari bi ak bari jaamu yàlla ak sàmmoom ak farlu ci ndigal yàlla ak jàng alxuraan ak naafila, nee na loolu képp war naa tax sëñ Tuubaa yilif réew mi tey kilifa ak jamono. Cheikh Mamadou Bassir nag nee na ki seede lii mooy imaam ji nga xam ni mboolem ñi mu maaseel jamono dañu doon roy ci moom, mooy imaam joo xam ni mboolem ku mu jamonoonteel rek da nga naan roy ci moom. Kon ki seede lii daa nekkoon une grande personnalité religieuse ci tund woowee ci jamono jooju.
Ba pare mu doon taxawaayu waajur ci Cheikhul Khadim, waaye am xol bu set ak bu sell ak bu leer. Lim koy mat mat waajur ci zahir, nangu na ni Serigne Touba moo wala réew mi tey kilifa ak jamonoom. Bokk yi, lan mën a jàngee ci loolu ci jamono ji? Bu ñu xoolee jamono ji, nit day jàngi bitim réew wala ci biir réew mi, ñëw woyefal sëñ bi, wala mu weddi sëñ bi, wala mu weddi njabootuk sëñ bi, wala muy woyefal njabootuk sëriñ bi. Waaye xoolal kee nga xam ni sëñ Basiru ne raisul mudarrisin fi zamani yi, moo doon kilifa jàngalekat yépp. Jàngal ku mel ni Alhaaji Malick Si, ku mel ni sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Mat Lamin Gay, ñëpp mu jàngal leen. Sëñ Touba seet si ko, mu bokkoon ak baayam daara, mu wëlbatiku ne Sëriñ Touba mii lim xam ci moom ci wérug diine akuk jaamu Yàlla akuk farlu war naa tax sëñ Touba yilif réew mi tey kilifa ak jamono. Kon mbokk yi, nun waruñu am soxla ci kuy woyofal sëñ wala muy weddi mbirum sëriñ ci jamono ji, ndax ña ko waroon a nangul muy mag ña ak ña ragal ña Yàlla ña nanguloon nañ ko ba noppi. Daal di yóbbaale sëñ Daam Diouf moom Cheikhul Khadim ca njaal moomee nag ca la ko yóbbaale. Sëriñ Daam Diouf nag kon loolu moo ko dugal ci loxoy Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Touba da doon tourné di wër réew mi, borom xam-xam yi, ba agsi Ngiig Faal en 1886, am fa ay fan gane sëñ Ngiig. Sëñ Ngiig Faal moomee yëkkati sëñ Daam Diouf jox ko Sëriñ Touba. Sëñ Touba bàyyi lu ko fa dem gànnaar, jaaraat fa, jaal ko, ñaanal ko, yóbbaale sëñ Daam Diouf. Ca at moomee nag ca la ba ko sëñ bi indee Mbàkke Bawal, ca la ko dencal. Mu denc soxna, mu am gone, mu tudde ko boppam muy Sëriñ Mbàkke Diouf mii radiyallahu taala anhu. Sëñ Mbàkke Diouf kon 1887 la gane jamono. Moom Sëriñ Mbàkke Diouf way juróomu jigéen tudd soxna Assu Jaw. Am njàngam, xam ngeen ni ma leen waxee ci baayam, baayam it daa di ànd ak sëñ bi nag moom. Sëñ Daam Diouf moom tàggoot ak sëñ bi. Bi sëñ bi nekkee Mbàkke Bawol nekkoon na Mbàkke Bawol, bi sëñ bi sañc Daaru Salaam mi ngi woon Daaru Salaam, bi sëñ bi Touba mi ngi woon Touba moom sëñ Daam Diouf. Ba nii sëñ bi demee ci géej gi, bi sëñ bi dem ci géej gi itam da ko fee bàyyi. Bi Yàlla defee nag sëriñ bi ñibbisi, sëriñ Mbàkke Diouf nag fekk na it booba sëñ Touba dalal na ko ba wax ni nañ ko jox sëñ Daam Abdourahmane Lo, digle nañ ko jox sëñ Abdourahmane Lo. Sëñ Abdourahmane Lo kon moo méngoo am njàngam, lépp lu war a xam ci alxuraan sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal. Kon ka jàngal Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal moo jàngal sëriñ Mbàkke Diouf muy sëñ Abdourahmane Lo. Bi sëriñ bi ñibbisee, xam ngeen ni yàggul mu dem gànnaar, ndax 1902 ca mois de novembre la ñibbisi, 1903 mois de juin la Cheikhul Khadim dem gànnaar. Gànnaar joojee sëñ Daam Diouf dem na fa fekk Cheikhul Khadim. Ba muy dem dafa ànd ak soxna Astou Diaw, ànd ak sëriñ Moustapha Diouf, ànd ak sëñ Mbàkke Diouf. Wax nañ ñi bis bi mu waree ak si suufas gànnaar ci xumaag, sëñ Touba daa xëy woolu sëriñ Cheikh Khary Dieng, daan ne ko na ngeen ma séentul ndaw yi bàyyi ko ca réew ma di ñëw, ndax kat tey jii kat am na ndaw lu jëm ci man, waaye ndaw li kat maqaamam Seydina Omar la fi àndaale, te mi ngi ñëw ànd ak doomam ak soxnaam ak rakkam. Loole moo waral Seydina mu ne ko maqaamam Seydina Omar la fi indaale. Serigne Cheikh Khary Dieng di ko bijjanti di séentu ci mbedd yi bañ seen mbooloo muy ñëw, ñu gàttandu leen ànd ak ñoom ba ci Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. Wax nañ bi mu agsee ci Serigne Touba, Serigne Touba mi ngi taxaw ci buntu xayma bi, moo ni ko daam tànk bi diis na lool, mu ni ko damaa bëggoon a àndaale njaboot gi rek moo tax tànk bi diis. Keroog la saafonteeg moom, nuyoog moom, Sëñ Touba jël loxoom teg ca bopp ba, ñaanal ko, tëfli, daal di koy jox ndigal ne ko demal ca liggéey ba. Mu dem ca liggéey ba di ca liggéey ay fan. Ba mu amee ay fan la ni ko daam, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko da del kaay ma ñaanal la nga dellu. Booba Sëriñ Mbàkke Diouf ay atam bëreegul, ndax ku gane jamono 1887, 1904, booba sa 20 at manqué na 3 at, waaye teewut booba mi ngi ci biir liggéey bi. Wax nañu sëriñ bi ci boppam àgg na, am na ci bis boo xam ni lam ko doon jox ñu koy jëfandikoo, sëñ Tuubaa moo ko doon jël ci loxom bu tedd ba di ko sol, di ko jox ci gémmiñam ga, maa mel ni kuy sol ab xale. Sëñ Tuubaa def na ko sëñ Mbàkke Juuf ci njaareem. Sol googee nag damaa wax ni du lekku kese, waaye xam-xam ba la ak xikma ba ak ubbi ab dënnam ak li mu bëggoon a jëflanteeg moom fii ci njaareem, foofee ca gànnaar la ko sëñ Tuubaa defee ci moom. Waaye sëñ Tuubaa weesu na rek di jël nit di ko leel nit nii rek comme ni ko doomu aadama di defee, waaye am na lu mu bëggoon a dugal ci dënnam te ca lekk googee la ko jaarale. Loolu sëñ Tuubaa def na ko sëñ Mbàkke Juuf. Ba muy dem mu ni ko, mu ni sëñ daam ñëwal nga dellu, boo delloo nga xaar ma ca réew ma, waaye nag yow nag dama lay yebal sannoosi fa séréloo. Daal di jël ak gaal goo xam ni Seexul Xadiim mbooleem lu ñuy waajal nit ku fi bàyyi koo, sëñ Tuubaa def na ko ca gaal googe. Waaye li ma ci jànge mooy lu baax la sëñ Daam Juuf lebaloon sëriñam ba, sëñ Tuubaa fay na ko.
Ndax sëñ Daam Juuf kat ba sëñ Mayoro Fall wàcceb liggéey moo dugg saxaar jóge Ngiig Fall dem Ndar wax ko sëñ Touba. Sëñ Touba jël càngaay ak suuf ak ñaan lépp jox ko ne ko nañ ko waajal dañ ko foofee danaa fa jaar. Waaye moom itam ndeke wàccub liggéeyam sëñ Touba gis na ko te xam na ni du ko fekk ci réew ma, mu jël gaal goo xam ni mbooleem lu ñu war a waajalee nit ku baax ak ku war a texe sëñ Touba def na ko ca, tëj gaal ga ne ko daam, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko daam, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko wutil sànn fa siréloo, boo demee na nga ko jox siré waaye bul ubbi gaal gi. Ndeke boobee gaal googee ca la ay waajtaayam nekk. Kon nag li ñuy wax ni kuy leble leble lu baax, lam lebaloon sëriñam ba, ba sëriñam ba taxawu sëriñam ba, moom itam Seexul Xadim taxawu na ko. Wax nañ ni ba muy dem yëkkati na xasida ak Jaalibatul Maraaxib teg ko ci loxoom. Am na it lu mu ko ca wax, daan ne ko daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xasida gii ma la jox fii ma la koy joxe ba keroog ngay àgg Sénégal ba ca biir réew ma, armeer yoo fi romb ñu jéggal ña fa tëdd. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Daam Juuf. Jamono ji nag daa naqaree waxee ndax xissa boobu gis naa ñeneen ñu koy moomale, waaye ci lu wér sëñ Tuubaa sëñ Daam Juuf la ko wax. Sëriñ Daam Juuf radiyallahu taala anhu gàddu na xasida googee. Wax nañ ni ab doxam yeex na lool ndax biir gànnaar fu mu fi yëg ay armeer donte lu yàgg la jaar na ca biir armeer yi ak xasida ga ba agsi Sénégal, jaar na fu baree baree bari ngir xasida googee sëñ Tuubaa lam jox am ñooñu am tawféex, ndax dañ ko xasida gii ma la jox barab yoo ko jaarale ba keroog nga àgg sa kër, barab yooyu yàlla jéggal ña fa tëdd. Dox ba yeex na lool nag, te booba soxnaam la àndal ak doomam ak sëñ Moustapha Diouf, waaye am yërmande gu mu am yërmande tax na sëñ Daam Diouf dox ba yeex lool ba ni mu agsee fii ci réew mi. Ba mu agsee itam mu bàyyi njaboot gi daal di ca Njàmbur daal di jàll ca sëñ Siréloo. Ba mu agsee daal di nuyoo moom ne ko sëñ bee ma fi yabal. Ab diir ñu waxtaan mu daal di, waaye nag am na lu mu xam tam, mu daal ne ko Siré, mu ni ko Mbàkke, fekk na boobu sëñ Siré jébbaloon na ca Mbàkke Kajoor bu yàgg ba delluwaat sànna. Mu ni ko Siré, mu ni ko sëriñ bi day li mu bëgg ci man xam naa ko, waaye man de dama lay xamal ni la sama dem dong la gis, damay dem damay wujj sama borom, waaye damaa bëgg nag bu subaa bis sàngam nañ rey ab gàtt togg ay xéewal ma waajal sama bopp dëjal sama bopp bala maa dem. Bis bi nga xamante ni ci la war a wàcc liggéey moom sëñ Daam Diouf, rey nañ ab gàtt togg ay bagaani cere togg ay xéewal berndel mbooloo mi. Bañ demee ba jant so mu ni ko Siré, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko am na ndox mu suñ borom di andi mu ànd ak ngelaw, malakal mawtu mi rocc ruugi moo ngelaw loolu ñooy ànd ak ndox moomu. Wax nañu bi taw bi soobee ngelaw li kenn ku ne mag ñëpp tasaaroo ku ne wuti sa kër. Sëñ Siré dugg ci néeg bi fekk ko mu tëdd, mu ni ko Siré, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ñëwal bës tànk yi ndax tànk yi daanaka dee na ba noppi. Sëñ Siré tàmbalee bës tànk yi ba tolloog ndigg li, mu ni ko Siré li tàmbalee ci ndigg li ba ci tànk yi wàcc na ba liggéey, bësal li ci kaw. Sëñ Siré di bës ba tolloog dënn bi, mu ni ko Siré dënn bi day li tax mënta faatu dafa am téere bu ma sëñ Tuubaa takkaloon te téere bi mi nekk sama baat bii, te malakal mawti day rus naa romb téere bi, sama ruu day rus naa romb téere bi di dem, téere bi laa bëgg nga tekki ko ndax fii tekki woo ko du ma faatu, waaye li tàmbalee ci ndigg li moom jëm suuf wàcc na bu liggéey. Sëñ Siré nee na tànk yaa ngi sedd guyu, waaye li jëm li tàmbalee ci kaw mi ngi tàng jër. Mu nu ko Siré tekkil téere bi ndax yàlla day dafa rus sëñ Tuubaa ba malaayka yi dañ koo rus, te téere bii ma sëñ Tuubaa takkaloon sama ruux gi du ko romb, Israël du bif ruux gi muy romb téere bi. Wax nañu ba sëñ Siré loo tekkee téere ba ca la sant suñ borom daal di wàccub liggéey. Sëriñ Daam foofee la wàccub liggéey. Sëñ Siré daal ne ah ginnaaw wàcc na liggéey te ndaw ñëwut, waa lim yóbbal bi mu andi woon naa xool ba xam lu ne ci yóbbal bi. Sëñ Siré ubbi gàgga fekk ca càngaay la, fekk ca gëtt ga muy sikki ak càngaay ak ya ca war a dem yëpp ak ñaan ya. Sëñ Siré daal ne hakaza, kon lii moo doon ab yóbbalam, moom moo ko sang taxawu ko jullee ko sang ko ñu jébbal ko borom foofee fa Sanusi. Kon sëriñ Daam Diouf radiyallahu taala anhu foofee la amee, foofee la wàcceb liggéey. Kon ku ne xam na ni sëñ Mbàkke Diouf kon am na fondation, yàlla may na ko taharatu mawlid wa sarafu nasab, waaye am na fondation. Kon xam naa ñu tënk rek ndax sëriñ Mbàkke Diouf géej la, waxtaan ci moom yombul ndax géej moom wet ga nga féete rek nga mën a xam. Waaye ni ma ko waxee rek, bi mu ganee jamono ca 1887, bi mu tolloo ci dal jàng, sëriñ bi moo ko dalal. Bi mu ko dalee ba noppi jox ko sëriñ Abdourahmane Lo. Sëriñ Abdourahmane Lo àggaleel ko alxuraanam, jàngal ko xam-xam. Bi way juróom wa sëriñ Dame Diouf di dem gànnaar en 1903, sëriñ Mbacke Diouf àndoon na ca mbooloo ma. Booba ay atam 17 at ci lay toll. Xam ngeen ni ñi dem gànnaar moom bari na, waaye ku dem gànnaar ànd ak sa way jur wu góor wu jigéen loolu yombul.
Sëñ Mbàkke Juuf nag moom la Yàlla taw féexe la mu dem gànnaar ànd ak way juróomu góor, ànd ak way juróomu jigéen. Loola kon xaas la ju ko Yàlla jagleel, muy sëriñ Daam Juuf ak soxna Astu Jaw. Dem na gànnaar it, Sëriñ Tuubaa liggéeyloo fa baayam ab diir, gërëm baayam, ñaanal ko, waaye digal way juróom ne ko yóbbaaleel Mbàkke, boo demee nga jox ko sëñ Abdourahmane Lo. Booba sëñ Daam da doon tàggoog sëriñ bi rek, doon ko dénkaan njaboot gi. Bi mu ñëwee itam sànnu si la wéel ba ni mu wàcc ab liggéey foofee ca sànna. Waaye xew-xew boobu bi muy xew itam booba sëñ Mbàkke Juuf moom mi ngi ci loxoy sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Bi sëriñ bi bàyyi ko gànnaar ba ñëw Ceyeen Jolof, Sëriñ Tuubaa ci boppam moo woolu sëñ Abdourahmane Lo ne ko nañ ma andil sëriñ Mbàkke Juuf Ceyeen Jolof. La ko waral, sëriñ bi dafa amoon ci moom ñeewant, ndax sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mas na ko wax ne ko Mbàkke danaa la defal lu ndey ak baay mënul la defal doomam. Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu ndey ak baay mënta defal doomam danaa la ko defal. Sëriñ Tuubaa wax na it ne ko Mbàkke sama doom la, wax na ko ay nit, wax na ko Mbàkke sama dooma. Lépp loo xam ne sëñ Mbàkke la rek, lu ne ci moom rek sëñ Tuubaa ko def ci moom. Sëñ Daam daal weesuwu ci lu dul doon waajuram bu góor, waaye sëriñ bee ko tudd tudde ko boppam, sëriñ bee ko tudd tudde ko boppam, sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko jox sëñ Abdourahmane Lo, sëriñ bi it moo ko laaj lu, sëriñ bi it jàngal na ko xam-xam, sëriñ bi jàngal na ko xam-xam. Bi sëriñ bi jógee itam Ceyeen Jolof nag ba ñëw fii, ni ko sëñ Moussa waxee léegi, 1912 1913 mu sanc kër gii, ci la wooluwaat sëriñ Mbàkke mu ñëw. Booba gën naa dëgër, waaye ba tey weesoogul sàkku xam-xam. Mu boole ko ak sëriñ Moor Wacciit ngir mu jàngal ko xam-xamu adduna, muy xam-xamu menuisier. Sëñ Moor Wacciit Jóob moom la ko joxoon, moo ko jàngal. Waaye ci biir loolu nag da koo booleeg sëriñ Mbàkke Jaxate. Sëriñ Mbàkke di jàng ci sëriñ Mbàkke Jaxate, waaye sëriñ Mbàkke Jaxate xam ni sëñ Tuubaa ak bëggam lu ko gën a kawe alxuraan amul. Mu xamal ni sëñ Mbàkke ne ko nag ginnaaw mi ngi lay jàngloo xereñ, mbirum xereñte gii muy mbirum menuisier bii, moo yaag sëñ Cheikh Fattaka Diop, dama bëgg nga bind ab kaamil boole ko njàngum métier mi, ma jébbalal ko sëriñ Touba. Sëriñ Mbàkke di xëy ca place ba di jàng xam-xam, waaye itam bu guddee muy bind alxuraan. Nga xam daa boole bind kaamil ak di liggéey. Yàlla def ba kaamil bi àgg, mu topp ko wutal ko jaafira jox ko sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke topp ko ne ko danaa la ko joxul sëriñ Touba. Sëñ Mbàkke Jaxate ba mu ko jox sëñ Touba nag àndut ak sëñ Mbàkke Juuf, dafa ñëw jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ba mu téye téeméer bi kaamil bi téere bi, dafa ne ko Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wow na lool de, mu ne ko Mbàkke Juuf sa moom dee ko bind, mu ne ko wool ma ko. Ba mu ñëwee mu ne ko Mbàkke damaa bëgg nga bindalal ma beneen kaamil. Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga bindalal ma beneen kaamil. Kon sëñ Mbàkke Jaxate ubbil na ko bunt, mu daal di delluwaat dem bindaat kaamil. Kaamil boo nag wax nañ ni def na ca yitte joo xam ni donte kaamil bu njëkk ji defoon na ca yitte, waaye yitte jim def ci kaamil bi moom jéggi na dayo. Ndax nag lee sëñ Mbàkke Jaxate ko sàkk woon ci moom ngir mu bëggale ko Seexul Xadiim, waaye kaamil bi nag Seexul Xadiim moo ko sàkku ci moom. Sëriñ Mbàkke sonn lool ca kaamil ba, ca mbind ma, ca maas ba ak suqi ba ak sadda ba ba lépp àgg, mu wutal ko jaafira, daal di yëglu ci sëñ Mbàkke Jaxate dama ko bëgg a yëbbal sëriñ Tuuba. Sëñ Mbàkke Jaxate ñëw ci sëriñ bi ne ko kaamilu Mbàkke Juuf ba de noppi na. Mu ne ko wol ma Mbàkke. Mu ñëw mu ne ko na ma daajal am mbaar ca barab sàngam te téye kaamil bi ba ma laaj ko. Mu daal di dem def yitte ba laaj mbaar moomee ba mbaar ma àgg. Mu ñëw ne ko mbaar ma àgg na, mu ne ko na ma fa daajal ay defukaayu téere fu ñu mën a teg ab téere. Sëñ Mbàkke daaj lu mel ni ab tabulier di dem teg ca mbaar ma. Sëñ Mbàkke Jaxate wax ko ko, mu ne ko na ma fa wutal ay ndaa, mu wut juróom-ñaari ndaa, mu ne ko na ko duy, mu duy ndaaya ba mu fees dell, lépp ca mbaar ma la. Mu ne ko na fa lal ay laltu te jël kaamil bi teg ca kaw tabalier ba tawool ma mag ñi. Mu jël sajaade teg ca kaw tabalier ba, jël kaamil ba teg ca, lal ay laltu, woo mag ñëpp ba mag ñëpp ñëw. Sëñ Mbàkke Jaxate dem ne ko mag ñëpp ñëw na, mu ne ko bisimilah nañ ma nekk foofu.
Ñu nekk ko fa sëñ Touba ca njaxlaf ga ba mu nee tëll rek bañ ko séenee rek agsi na seen biir, ndax sëñ bi moom foo ko séenee rek agsi na ci sa kaw. Ba mu agsee nuyu mbooloo ma, daal di yëkkati kaamil ba, daal di ubbi, daal di jàng, daal di jàng ab diir, daal di jox mag ñi ko féete wetu ndeyjoor, ku ci ne mun la yëral. Mag mu xool rek jox sa morom kaamil bi wër ba ci wetu càmmooñ ba dellusiwaat ci moom, mu ne na ngeen gisee kaamil bi? Nu ne ko Mbàkke wér na te wow na, wow na te wér na. Mu ne leen ku bind kaamil bi? Ñu ne ko xanaa Mbàkke Juuf. Mu ne leen ku mbaar mbaar mi? Ñu ne ko Mbàkke Juuf. Mu leen ku daaj tegukaayu téere bi? Ñu ne ko Mbàkke Juuf. Ku root ndaa yi? Ñu ne ko Mbàkke Juuf. Mu ne ah kay, Mbàkke Juuf la, waaye Mayoro Fall la. Damaa ñëw ngiig, Mayoro Fall amul doom ju ma jox, mu jox ma doomi xolom muy Daam Juuf. Ma jël Daam Juuf yóbbaale ko, yar ko, yor ko, takkal ko soxna, dencal ko, mu am ca doom muy Mbàkke, mu tudd ko sama bopp, yar ko, jàngal ko alxuraan ba mu bindub kaamil, daaju mbaar root ndaa yii. Kon jëf ji di jëfi Mbàkke, waaye jëfi Daam Juuf ak jëfi Mayoro Fall. Daan ne kaamil bi nañ ko yóbbul ngiig Fall, waral ma ko waa ngiig ak tund wa bañ xam ni la ma Mayoro Fall joxoon yàqu ma ko, sànku ma ko. Kaamil boobee del seen a ngiig, sama baay nee na teg na ci bëtam. Kon ndax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké kaamil boobee nekkoon na bayti ci moom. Kon Sëriñ Mbacké Diouf jëf joojee ba mu ko jëfee, sëñ Touba ku reconnaissant la, da koo delloowaat ca fa jëf ja tàmbalee, muy ci sëñ Daam Diouf ak ci sëñ Mayoro Fall moomee. Kon loolu lépp bokk na ci ay tawféexam ak i xaasam. Gannaaw bi kon ñu dikk ak yéen ci lenn ci ay jikkoom. Sëriñ Mbacké Diouf bokk na ci ay xar baaxam ak i tawféexam, ku jege woon Sëriñ Touba la radiyallahu taala anhu. Ndax Mbacké mu ni Mbacké moom, loola Sëriñ Mbacké Diouf xaasam la. Ndax Mbacké mooy Mbacké turam la, waaye Mbacké gi mu koy tontoo Mbacké sëñ Mbacké Diouf la, mooy labbayka ji mu koy wax, moo tax mu ni Mbacké mu ni Mbacké. Loola nag lim bari na lool ci yoonu murit, waaye malheureusement Mbacké mu ni Mbacké yooyu nit ñaa ngi koy to wëlbati di ko jëmee feneen, ni ma waxoon léegi rek, di ko askane la ñeneen, di ko jox ñeneen. Moo tax bëgg naa di sàkku ci njaboot gi, ci ndigalal xalifa bi, ñu daje jéem a bind téere bu tudd Mbacké mu ni Mbacké, ñu dajale ci Mbacké mu ni Mbacké yi sëñ Tuubaa daan wax sëñ Mbacké Diouf. Jot na sëkk ñu dajale ko def ko ab téere, ndax yor naa ci ñetti waxtaan yoo xam ne bëgg naa koo jàllale, yoo xam ni sëñ Tuubaa moom la ci waxal. Te da ngay dox ba dégg Mbacké mu ni Mbacké yooyu nga dégg ko ci yeneen i mag ak yeneen i tur. Dëgg la, mag ñëpp benn lañ, sëñ Tuubaa magam ñëpp benn lañ, waaye nag ku nekk sa xaas. Sëñ Mbacké nag xaasam jooje nag waruñu ko jox kenn, xaasam la. Kon nag sëñ Moustapha mi borom xam-xam la, na ci jokkoog ñi mu ci war a jokkool, ñu jéem a taxawal ab commission culturelle, jéem a dajale mbind yooyu nga xam ni, wax yooyu nga xam ni sëñ Touba da jàll wax sëñ Mbacké Diouf, muy ay wax yoo xam ne yoonu murid ñëpp dañ ciy jariñ ak lislaam, ñu def ko ab téere tudde ko Mbacké mu ni Mbacké, muy garab goo xam ne ñëpp dañ ci mën a jariñ. Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa am ku ñëw ci moom, daal di saafonteeg moom. Cheikh Moustapha ne ko foo yendu? Mu ne ko tey jii de kër sëñ Mbacké Diouf laa yendu. Cheikh Moustapha ne ko yow de sëñ Touba nga yendul, képp ku yendoog Mbacké Diouf sëñ Touba nga yendul. Kon ñoom njabootu sëriñ Touba gi la sëñ Touba waxoon ni sama doom la, kon ñoom jàpp nañ lool, ndax doom mooy def, doom mooy bàyyi, te sëñ Touba moo doon Mbacké sama doom la. Moo tax mag moomee ba mu waxee Cheikh Moustapha ne ko sëñ Mbacké Diouf laa yendul tey, mun ko yendu nga ak sëñ Touba. Mbacké Diouf ku yendoo moom sëñ Touba nga yendul. Sëriñ ngi moomee nag nga xam ni da koo yëkkati joxoon ko sëriñ Touba, dañoo dem ba njabootu sëñ ngi moomee tam nawaat sëñ Mbacké Diouf, ndax sëñ Mayoro Fall mii nga xam ne bayit yi may waaj a indi moo ko def ci moom, doomi sëñ ngi moomee la, muy sëñ ngi Modou Absa moomee ñu boole woon ñoom ñaar, moo ko sëñ Modou sëñ Daam Diouf jébbal sëñ Touba. Ndax sëñ ngi ma yoroon sëñ Daam moom amul doom ni ma ko waxee woon, waaye Modou Absa mam joxe woon ak sëñ Daam Diouf, Modou Absa moomee nag doomam ja tudd Mayoro Fall juddu atum 1900 te jur sama baay man mii, daa def ab marsiya wala ab wolofal ci sëñ Mbacké Diouf. Kon nawloo gum ko nawloo ak fonk gum ko fonk ba tudde na ko doom, tudde na ko doom muy sama baay, sama rakki baay ñu koy wax sëñ Mbacké Diouf Fall, daana ñëw ci kër gi. 1954 la judd, ñu tudde ko sëñ Mbacké Diouf, mu wàccu liggéey 1900 2018 bi. Kilifa yi xam nañ ko bu baax a baax, ku daan noote kër gi la. Sëriñ Mayoro Fall ngieg sëñ Mbacké Diouf la ko tudde. Sëñ Mayoro moomee ko tudde doom nag fonkoon na ko fonkoo xam ni bi sëñ Modou Absa nelawee ba mu doon ab xalifaam, lépp lu masaa dal kenn ci njaboot gi danaan dem leen wax ko sëñ Mbacké Diouf. Ànd naag doomam ji ñuy wax sëñ Mandiaye Fall ñëw fii ci kër gi jóge ngiig. Sëñ Mandiaye Fall moo am tawat ju ko daloon, tawat ju metti lool.
Te tawat ja xisa bu gudd la, waaye ci tënk ñàkkoon nañ ci yaakaar. Ba sëñ Mayra Fall jëmee Saalum ci ay taalibeem, jaar fii jëm Gosaas, nuyoo ak moom, daan na ko ma Manjaay mii kat sama maga ko jur, damaa bëggoon nga ñaanal ko ndax dafa wéradi. Wéradi gi nag da koy jeexal lool muy ngiisaan. Sëriñ Mbacke Diouf daa di génnee jumtukaay yi muy tàngale café, daan ne bisimilah, daal di tàmbalee segg café. Bi mu seggee café ba noppi, xelli ci kaas ci loxom bu tedd ba, daan na sëñ Mayra bisimilah, ana Manjaay? Mun ko mi mu ni Manjaay bisimilah, naanal. Sëñ Manjaay ci boppam moom daan nañu ko nettali ndax 2009 la fi jógee, man mii nettali na ma ko. Nee na kaas boobee dama koy naan di ñaq, di naan di ñaq, ñaq wi wër ma fu ne, waaye ba ma ko naanee ba kaas ba jeex ba ñaq wàcc, damaa daal di nelaw ba ma yeewoo tawat jooja laa tàggoog moom. Nee na sëñ Mbacke Diouf ci kaasu café la ma faj fii ci kër gi. Sëñ Mandiaye Fall moomee 2009 la fi bàyyi ko, 1937 la gane jamono. Kon moom sëñ Mbacke Diouf la sëñ Touba daan faj nit ci café, faj na doomu aadama yi bare bare ci café ak ci loxom bu tedd boobu. Sëñ Mayra moomee nag da koo fonkoon lool ba 1955 ba mu demee Saloum ci ngin gi ne ba mu tolloo ci tawat, rakkam ñëw seetsi ko tëdd, ñu xëy suba mu ne ko daa am lu ma gént. Mu ne ko loo gént? Mu ne ko gént naa le lii la dal ci tawat ji nangam ak nangam ak nangam, waaye lañ def day bu ñu demee dëkk bu ñuy wax ndoj sëy, bu ñu demee fañ suul liggéey ba danaa ko dindi. Mu ne ko déedéet, jëru ko, foofa daa sori, sëñ Mbacke Diouf a ngi njaareem, naa yónnee ca moom. Sëñ Mayra Fall koro dafa jabal ay taalibeem fii ci sëñ Mbacke Diouf. Sëñ Mbacke Diouf jël saafara yónnee ko ko ca ngin gi neew. Wax nañu bi ñu agsee ci biir hôpital bi, ci poste de santé bi, médecin yi ko doon faj bëgg koo pikiir, dafa ne leen mënu leen maa faj. Ñu ne ko kan moo la mën a faj? Mu ni Mbacke Diouf moo mën a faj te mi ngi ñëw. Wallahi alazim, sama bàyyi ma ko nettali te nee na ma booba maa ngi toog ndax fekke na ko te ma nga ca kër ga. Nee na sëñ daa mujj sax docteur yi jaaxle ci moom lool, ndax luñ ko bëgg a defal day mujj di fipp di xëccoog ne leen bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, mënu leen maa faj, Mbacke Diouf ma mën a faj. Ba ndawal sëñ Mbacke Diouf ñëw, ñu jox ko saafara soosee, mu naan ca, diwu ca, sant suñu borom tabaaraka wa taala, waaye yàlla def ca tawat jooju la wàcc liggéey. Ñu yenoo ko foofa, andi dugal ko oto, andi ko Touba. Sëñ Mayra moomee nag tudde ko doom, doy la woon ko ci ay taalibeem ak jëmmam, moo def bayit yi ci moom. Te bayit yi ci la ñuy indaale jikko yi daal di wàcce suñu kàddu. Sëriñ Mayra Fall wax ni kilee di xejju Bamba moo di Mbàkke Juuf, fu ngeen dajeeti na nga dal di yegg suuf. Yaru na lool te xol ba leere ni bëccëg, ba tax na foo ko fekk aw maga ko wër. Bokk yi, ñaari bayit yi doy na sëkk ñu saraa ko ndax waxtu wi dafa xat. Mu ni kilee di xejju Bamba, kilee di xejju Bamba. Bokk yi, lan moo di xejj? Ab xejj mooy koo xam ni la boroom sañ ca mbiram, ca mbir ma, xejj ba sañ na ko ca moom. Sëriñ Tuubaa de ku ne xam na ni ba ko sëñ Mbay Jaxate way tagg na ko ba ne ko yaay xejjub sa boroom, yaay xejjub sa boroom. Ab xejj nag mooy boroom lu bu fa nekkut, lu mu mënoon a def nga mën koo def, lu mu sañ a def nga def ko. Sëñ Mbay Fall nee na sëñ Mbacke Diouf mooy xejjub Sëriñ Tuubaa. Ab xejj nag jàpp naa ni lu sëñ Tuubaa sañ ci biir këram, sëñ Mbacke Diouf sañ na ko ci biir kër sëñ Tuubaa. Moo tax mu ni kii lee di xejju Bamba moo di Mbacke Diouf. Lu mu ci teg, fu ngeen dajeeti na nga daal di yegg suuf, fu ngeen dajeeti na nga daal di yegg suuf. Lu waral loolu? Loolu mooy teggin. Sëriñ Tuubaa nee na teggin dafa am solo lool, ndax boo dajee ki la mag nga àgg suuf wa mu ormal ko, màggal ko, li ne ci moom moo tax mu ne fu ngeen dajeeti na nga daal di yegg suuf. Waaye lan la ci teg? Yaru na lool, yaru na lool te xol ba leer ni bëccëg, te ba tax na foo ko fekk aw mag a ko wër. Nee na Sëriñ Mbacke Diouf ku yaru la woon. Bokk yi, nañ taxaw ci baatub yaru, ndax jamono ji loolu rek la tumranke, éducation de base, discipline. Sëriñ Tuubaa nee na teggiin mooy lépp. Nee na lu rafet moo ko rafetal, teggin lu rafet moo ko rafetal. Sëriñ Tuubaa nee na ku ko amul day mel ni ko amul takkaay, ku amul teggin nee na da ngay mel ni ko amoo takkaay. Sëriñ Tuubaa nee na bul toogaale ku la mag mukk ci kaw lu dul lor. Saa soo demee ba mënta ñàkk, boo toogee na nga ànd ak dal. Loolu mooy teggin. Teggin yooyu la sëñ Mbacke Diouf amoon. Ndax teggin mooy yërëm, yoonu teggin ni ko sëñ Tuubaa jàngalee mooy yoonu teggin mooy yërëm ndaw ba mel ni baayam ak ndeyam. Nit koo gis rek ndeyam ak baayam am na ci moom yërmaane, nee na nga yërëm ko ndaw. Waaye nag nga weeg mag, di weeg mag képp ko la mag ak nu mën a mel. Am na ñuy weg mag de, waaye daa am mag ñu ñuy weg, waaye mag mu woyof wàccee boppam duñ ko weg. Loolu nag njuumte la. Moo ne mag mi ngay woy doye dal ngir xëy na moom woyofam ak wàccee boppam ak jàpp nga ne amul personnalité ba tax nga woyofal ko, mën naa am mag moomee ca nga mën a jariñoo. Sëriñ Tuubaa ne da ngay weg mag ak nu mën a mel.
Yow sa yoon bu mu nekk ci ni mel, ginnaaw mag la rek, jaamu na Yàlla loo jaamagul Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na wekk. Waaye lan la ca teg? Moo ne ki nga tollool nga defe ko ni sa bopp, loola mooy teggin. Sëñ Mayoro Fall nee na loola sëñ Mbacke Diouf amoon, moo tax mu ni yaru na lool, teg ca ne te xol ba leer ni bëccëg. Bokk yi, lan mooy xol bu leer? Lan mooy xol bu leer? Alquran dafa wax ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allahu bi qalbi salim. Ëllëg bis penc ba dara du fa jariñ, du alal ju bari, du njaboot gu bari. Loo fa mën a indi, moo xam nga indi fay njaboot, indi fa alal, Yàlla amul soxla ca loola. La fa am njariñ dëgg ëllëg yamal xiyaam mooy xol bu set, xol bu sell, xol bu teey, xol bu leer. Sëriñ Mayoro Fall nee na Sëriñ Mayoro, Sëriñ Mbacke Diouf xol ba daa leeroon ba mel ni digg bëccëg, ni ab jant di leerale bëccëg. Nee na xolub sëriñ Mbacke Diouf noonu la meloon. Bokk yi, rasulullahi nee na allah inna fil jasadi mudxatan isa salohat salohal jasadu kullu wa isa fasada fasadal jasadu kullu, allah allah wa hiya al qalb. Rasulullahi nee na am na ci cëri doomu aadama cër boo xam ni lu mu woo xamante nii bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo lépp yàqu, bu yéwénee lépp yéwén, waaye bu bonee lépp bon. Ñu ne ko cër boobu lan la? Mu ne alxalb, xol. Sëñ Mbacke Diouf nag ab xolam moo rafet, ab xolam moo laab, ab xolam moo sell. Moo tax sëriñ Mayoro Fall ne xol ba leere ne bëccëg. Waaye lan la ca teg nag? Foo ko fekk aw mago ko wër. Bokk yi, nga toog aw mag wër la yombul de. Ak mag ña ko daan wër. Sëñ Mbacke Diouf fu mu masaa toog mag ñi ñëw wër ko, te mag ña ko daa wër am na ñu ko doon mag, ñu ko mag. Moom de bi muy ñëw ci sëñ bi du mag, waaye ci sëñ bi la màgge. Bëriwul ay at, waaye am nay at ci sëriñ bi. Lu tax loolu? Lan moo ko mayoon loola? Mooy ak nooy ak xol bu sell. Xol bu sell bi ma wax ak nooy gi moo ko mayoon, ndax alxuraan dani fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazan xalisal xalbi lan fadoo min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasaawirhum fil amri wa tawakkal ala Allah wa iza azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Alxuraan dani rasulullahi kat bul woon a xolam bu set bee, xolam bu nooy bee, ak nga xam du mere kenn, du yëji kenn, ñooñu la wër duñ la wër. Waaye nooy gi nga nooy ak mbaax gi nga baax ak xol bu sell bi nga am moo tax foo toog ñu wër la. Loolee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam amoon, Sëriñ Mbacke Diouf amoon na ko ba ca biir way wa ka way wa ne foo ko fekk mu toog aw mago ko wër. Mag ñi amoon xam-xam muy hisbullah yi nekkoon fii, nga xam ne ñoo àggoon ci Yàlla, jege woon suñu borom lool subhanahu wa taala, ñooñu ñoo daal war sëñ Mbacke Diouf. Waaye buñ ko masaa war lan lay wax? Xaala allahu, xaala rasulu, xaala cheikhul xadim. Du leen wax mukk waxi boppam. Xaala yooyee nag lañ ci bëgg a indi ñetti xaala, daane la ko waxtaan wi incha allahu taala. Sëriñ Mbacke Diouf nee na dafa am bis ci njaareem am séeréel bu faatu. Séeréel bi nag dafa mandi di dox ba ci penc mi mu daanu daal di faatu. Sëriñ Balla Faali Jeng radiyallahu taala anhu daan ne bala cee kenn def dara nañu ko yëgal borom penc mi, muy Cheikhul Khadim, muy penc mi. Ba ñu ko waxee Sëriñ Touba ak ni mu demee lépp ak seenug jaaxle ci moom, ndax koo xam ne dafay màndi di dox ba tollu penc mi daal di daanu faatu wàccub liggéey, ñu wax ko Sëriñ Touba. Sëriñ Touba bañ ko waxee dafa daal dugg ci biir, daal di andi 10 mètre percal ak litre bu libin ak litre bu sikki, ne leen bu ngeen demee ni ngeen ko def, ni ngeen di def kenn ci yéen bu fi jógee woon, ni ngeen ko taxaw te bu ko gone laal. Bu ngeen demee ni ngeen ko sang ba mu set, ngeen tuur ko sama gëtt gii, sange ko sama càngaay lii, yóbbu ko fa jàkka jooji, jullee ko, yóbbu ko ca armeer ya, mu dekki àjjana, àjjanay gàcca. Nee na ba sëñ Tuubaa waxee loolu, sëñ Balla Faali Jeng daa yuuxu daan ne cey man de waaru naa. Sëriñ Tuubaa ne ko ana Balla Faali lu la waar? Mu ne ko ndekete àjjanay gàcce am na. Sëriñ bi ne ko waaw waaw, àjjanay gàcce am na de, ndax kii dem àjjana kat yéenewu ko woon, ñaanu ko, jëfu ko, yéenewul woon dem àjjana, ñaanu woon dem àjjana, jëful woon jëf-jëfi àjjana, te dem na àjjana. Kon àjjanay gàcce, te dem na ca te xamul lu ko ci yóbbu. Dana dem àjjana te doo xam lu ko ci yóbbu, bu ko neexee ak bu ko naqaree. Dem leen defar ko. Bañ ko demee defar ko ba noppi nag, ba denc ko ba ñëw dikkaat fekk sëñ Tuubaa fañ ko bàyyi woon. Sëñ Mbacke Diouf mooy nettali, mu ni leen denc ngeen ko ba noppi? Ñu ne ko waaw Mbacke. Sëriñ bi ne xanaa kenn ñaanalu ko? Ñu ne ko waaw kay Mbacke, ngir yaa waxoon ni Def leen ko ni ngeen di def seen kum jullit moo tax ñu ñaanal ko. Sëriñ bi ne matu ko woon de, mëtta woon a ñaanal de, ndax matu ma cee dimbali. Matu ko woon de, matu ma cee dimbali, man naa ko. Daan ne leen kookii li koy may àjjana ci penc, li ko may àjjana lenn képp la. Penc mii daan ne ko Mbàkke, mënu ko penc mii am na 100 at ba muy 100 yoon. Penc mii am na 100 at ba muy 100 yoon. Sëñ Tuubaa daan cay teg daan ne noonu nu mu war a toll la mag ñay bari bari kenn tontuwul. Sëñ Mbàkke Juuf moo tontu. Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu anhu ne ko Mbàkke yamow naa 10,000 adde, yamow naa 10,000 adde. Sëriñ Tuubaa ne ko, Sëriñ Tuubaa joxoñ baaraamam bu tedd ba ne ko yow moom mii yaa ko xam. Daal di joxoñ baaraamam bu tedd ba sëñ Mbàkke ne ko yow moom mii yaa ko xam. 100 at la. Mu teg ca ne ko 100 at la yoo xam ni kenn jaamu fi Yàlla. Sa borom yabal ab jaamam mu di ko jaamu, di ko fi jaamu ba pàkk bi, pàkki àdduna yëpp ñee nañ ko. Pàkk yi ci àdduna yëpp bu ñu doon ay mbër di bàkku, pàkk bii dana tëb ba tiim leen te benn pàkk du ko féete kaw. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne ko waaye maa ko tànnal sama bopp. Daan ne ko, daan ne Tuubaa sama borom subhaanahu wa taala moo ma ko tànnal, waaye Njaaréem maa ko tànnal sama bopp. Tànnee foog suñu borom yëmut ak dara. Daan ne ko looloo waral penc mii, moo waral ku fi faatoo, ku faatoo ci penc mii ci dëkk bii di Njaaréem, ñu teg ko ci sama buntu jàkka ji, jullee ko, yóbbu ko ci armeel yii, malaaka yi di ko laaj ci, duñ ko laaj dara ci bàmmeel. Kon xissa boobee gannaaw Yàlla ci sëñ Mbàkke Juuf la jaare. Kon sëriñ Mbàkke Juuf jariñu nañ ci sëriñ bi ci ay waxam mu jaare ci moom. Xissa bi ci topp itam ci moom la jaare. Sëriñ Touba dafa wax bis sëriñ Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke dama leen a bëgg a dimbali. Sëriñ Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama leen a bëgg a dimbali. Adduna ñetti fan rekk la. Bu ngeen xëyatee dee leen def lu baax di ko wax di ko yéene. Bu ngeen xëyatee dee leen def lu baax di ko wax di ko yéene. Su ngeen ci saxee adduna du leen nax, dee du leen bett. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Mbàkke Juuf. Mbàkke mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama leen a bëgg a dimbali ndax adduna ñetti fan rekk la. Bu ngeen xëyatee dee leen def lu baax di ko wax di ko yéene. Su ngeen ci saxee adduna du leen nax, dee du leen bett. Su ngeen ci saxee ba ñu dem ba ca kanamu sama bu dëkk borom subhaanahu wa taala, sunu borom dana leen fay. Waaye ci kanam tuuti sama dëkk bee di Touba des na ko def ay tabax ba mu ba dëkk ba daj. Su keroogee ku yeewu bëgg a gis borom tabax ñun la jugagut ubbeegul, te looloo xew Touba. Waaye borom loxo bu sew bii moo leen fa bàyyi fañ tëdd foofu ñu tudd bañ naa la ubbeegul, borom loxo bu tuut bi rek leen fa bàyyi. Waaye Mbàkke bu keroogee ba gisatu leen ku leen di digal, gisatu leen ku leen di tere, dee leen jàng sama xasaayid yi, di dalal sama gan ñii, di sarax sama dong yi, fekk sama ci sama jumaa ji. Kon xisa boobu bari na ñu koy nettali tey te Sëriñ Mbàkke Juuf la jaare. Bu keroogee daan na ko Mbàkke, bu keroogee bu ñu àggee ci jamono joojee diiney parparloo ngeen di dajeel, diiney parparloo ngeen di dajeel. Daan ne ko xam nga luy diiney parparloo? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ñiy wax làmb su amee ku ne jiital sa mbër ca kër ga yor ay cummikaayam topp ca, boo demee ba toog ca làmb ja yëkkati say loxo da nga naan sama mbër mi moo fi man. Waaye Mbàkke mu ni ko Mbàkke mu ni ko boobaa na ngeen xam ni seen waa jii de ku dul moom dana ku ko amul ku mel ni yéen dana ñee seen waa ji, dana leen yee ci am gi ngeen am kilifa. Daan ne ko Mbàkke mu ni ko boobaa da ngeen xam ni sama képp ku ma yaakaar sa yaakaar du tas mukk. Kon loolu itam Serigne Touba wax na ko Serigne Mbàkke Diouf. Mu mel ni waxtu yi kon jot na, desoon na benn tomb waaye dañ koy taxalu foofu. Kon ñu xam ni daal jëmm la joo xam ni juñ war a fonkaat la, juñ war a bàyyi xel la, juñ war a waggar la, juñ war a téye la ak suñ fukki loxo ak juróom. Te xam ni bari na luñ jariñoo tey ci yoonu murit. Serigne Touba nettali ko mu jaar ci Serigne Mbacke Diouf, te Serigne Mbacke Diouf nag loola Serigne Touba nga ko defoon ca moom ca gànnaar ja, ca xéewal googee mu jëloon ca loxo mu tedd ba dugal ko ca gémmiñam ga. Booba du ñamu kese, waaye bëgg boo ëllëgee ay waxam muy mu doon lantinoor bu koy sotti. Ndax ci mujjam ba muy tëju dani Mbakkee fi deeti waxati, Mbakkee fi deeti waxati, Mbakkee fi deeti waxati. Kon nag Serigne Mbacke Diouf a ngoog, jëmm la ju ñu gërëm, jëmm la ju am cosaan, jëmm la ju am taarix, jëmm la joo xam ne li bàyyam liggéey ci yoonu murid képp doy na sëkk, muy Serigne Dame Diouf radiyallahu taala anhu.
Yal na Yàlla fayal nu ko. Noo ngi taxawlu fii di sant bu baax ak a gërëm suñu kilifa yi ak si léegi te ñu waroon a ànd ak ñoom ci Touba. Sànq lañ leen di tudd muy Serigne Dame Diouf, Serigne Dame Lo. Xam naa maa ngi ko jox Serigne Dame Diouf sax, ndax moom ku yàgg a ñëw ci barab bi la. Wax dëgg Yàlla, tey rek la fi njëkk a ñëw. Serigne Dame Lo Taïf ak Serigne Moustapha Lo Taïf, ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen dalal te leen jéggulu, di leen jotal ak cant itam ci turu njabootu Serigne Mayoro Fall Sam-Sam ak Baye Sëñ Fall Ngiig, ndax dafa am bis bu ñu xewla woon, sëñ Cheikh Mbacke mii déplacé wu ànd ak rakkam yëpp ak taalibeem yëpp teew fa Touba. Kon nag bis boobee ñu mu rëy ci ñun lool. Kon nag ni ngeen xam ne waa Ngiig Fall gépp ni ngi ànd ak yéen bis bi di feddali kóllëre gi doxoon ci diggante waa Ngiig Fall ak sëñ Dame Diouf, diggante sëñ Dame Diouf ak waa Ngiig ak sëñ Mbacke Diouf ak waa Ngiig. Ñu ngi koy sàmm bu baax te di ko jokk te di ko yeesal, di leen jéggulu nag ci wax ji. Xam naa daf ñoo bett, waaye nag ñoo ngi jéggulu baax baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Lo, mu ñëw teew ci bisam, ndax bisub Maam Mbacke Diouf ak njaboot gi ko wuutu yëpp bisub Serigne Mbacke Soxna Lo la. Kon bu Yàlla dogalee tey ñuy fàttaliku suñu maam di Serigne Mbacke Diouf ak njaboot ga, war na koo jaral génn fu mu mën nekk ngir njaboot gi. Nee na muy nuyu bu baax Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, waaye di nuyu nag kilifaam yi nga xam ne fekk na leen ci baas bi. Soxna maam Faati Mbacke moom Serigne Abdou Aziz moom sëñ Baara mi ci baas bi, waaye soxna Ngañ Mbacke moom Serigne Moussa moom sëñ Basirou ak bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba te ñu nekk fi yëpp. Nee na mi ngi leen nuyu di leen siyaare. Nee na mu jàpp ne bis moom képp ku fi taxawu ak lépp lu ci waay def moom nga ko defal. Ngir lan? Kër gi Serigne Mbacke Fall wax na ko ak bokk yi fi fekk yëpp, xam nañ ne ñii njabootu Serigne Touba lañ, waaye gannaaw bañ doon ne njabootu Serigne Touba, sun borom dana leen féetale woon ak Cheikh Moustapha Al Karim. Ci biir féete ga ak Cheikh Moustapha Al Karim, Yàlla cërale leen Serigne Mbacke Soxna Lo. Te moom jàpp na ne fépp fu sëñ Mbacke Soxna Lo cërub sëñ Mbacke Soxna Lo nekk, moom jàpp na ne ci ña ko war a taxaw la bokk. Te Yàlla dogal na mag ñi nga xam ne, te moom jàpp na ne mag ñi nga xam ne ñoo fi wuutu woon, tàmbalee ko ci Baye Abdou Karim, Baye Abdou Khoudous, Baye Tedd mi mujj sëñ Moustapha Diouf, ñoom ñëpp njabootu kër gi lañ. Kenn ku nekk cër bi nga amoon sëñ Mbacke Soxna Lo, bu ñu fi jógee waruñoo gestu mukk, njaboot gi duñ gestu gis kenn ci ñoom. Moo waral mu dagg ay yitteem, nee naa dem ca bisub sëriñ Mbacke Diouf boobee fekk sëñ Cheikh wettili ko, donte xat na ci weeru koor, ndax tey jii ay gana nga këram, waaye nag bis bi mënu koo ñàkk ñëw. Bi mu ñëwee nag fekk fi maire de la ville di sëriñ Malick Fall, di taalibe sëriñ Touba, seq ak kër gi, doon lépp ci kër gi, xolam sedd na guy. Sëñ Malick, sëñ bi nee na xolam sedd na ci teewaay bi nga fi teew, xelam it dal na bu baax ci ànd bi nga ànd ak njaboot gi, ndax nee na amul lu dul ñii, képp ku leen jàppale jàppale na moom nga jàppale. Kon bu la fekkee ci njaboot gi ngay ànd ak ñoom, xelam dal na bu baax a baax. Nee na mi ngi lay ñaanal ci kattanu Yàlla, fonction yi nga yore muy maire, député gi yëpp, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla nag mooy nommé ak kum fal gu mën doon, nee na Yàlla na ko Yàlla barkeel. Nee na mi ngi lay sant bu baax, waaye nee na xolam sedd guy, ndax njaboot gi ñu ci tudd yëpp njabootu kër gi la. Bu dee seex si waa kër gi lañ, mboolem dayri fi teew, ay bayal xadim wilaya, ñoom ñëpp njabootu kër gi lañ, lépp lépp sëñ Mbacke Soxna Lo la. Kon bu ñëwee ci bisub njabootu sëñ Mbacke Soxna Lo, fekk fi njabootu sëñ Mbacke Soxna Lo, sëriñ Cheikh nee na xelam sedd, xolam sedd na ci guy, xelam it dal na. Waaye nee na ñëpp nag ñu maase ñaanal sëñ Cheikh Diouf mii, ndax nee na bi fi mag ñi jógee yëpp moom daa jël xelam ak xalaatam di ci déglu sëñ Cheikh ak njaboot gi. Kon nag bu bis bi amee, sëñ Cheikh, sëñ bi nee na lu mu xat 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 mënut a ñàkk ñëw ngir tolluwaay bi ngeen am ci moom. Waaye nee na mi ngi leen di ñaanal ci darajey waajuram wa, barke maam ji, yal na Yàlla guddal seen fan. Nee na ànd bi ngeen ànd yal na ko Yàlla dollee barkeel, ndax xam ne ne lii ab ànd la, waaye nee na Yàlla mooy suuxat, mooy barkeel, yàlla na ko Yàlla dollee suuxat. Sëñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, bokki taalib yi fi teew yëpp, kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi la suñu borom jox, di la jox loxo, di la nuyu, di la màggal te di la siyaare bu baax, di ko booleeg mbégte, di sant sunu mbokk yi ci kaw du Serigne Moustapha Mbacke Diouf mi nga xam ne moo tàmbali waxtaan wi, Serigne Mbacke Fall Ngiij mi doon wax léegi, di waxtaan wi am solo, Yoo xam ne fàttali na jaar-jaar yu am solo ci ñaar ñu tedd ñooñu di wax di Serigne Dame Diouf ak Serigne Mbacke Diouf, seen diggante ak Seexul Xadim. Ñu ngi leen di sant bu baax ci waxtaan wi, am na solo lool, xol sedd na ci lool. Di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala Yàlla defal leen ci ay tawféex, defal leen ci ak gudd fan ak mucc ak wér ci barke Seexul Xadim. Sëriñ Mbàkke, ni nga ko waxee rek ci diggante sëñ Daam ak Ngij Fall, diggante bu yàgg-yàgg la, diggante bu rafet la, diggante bu la boo xam ne suñ boroom mi ko nammeel ci amam ba jataay bii ni nga ko leerale, loolu am na solo lool. Fall, Yàlla na Yàlla sàmm la. Njaboot ga nga bàyyi ko, njabootu Ngiij ak njabootu sëñ Mbàkke Juuf genn rek lañ. Loolu waxoon nañ ko ba ñu ñëwee Touba, jataay boobu nga doon wax, wax nañ ne ñaari jataay yi Sëriñ Touba moo leen boole. Kon li ñu war rek mooy sàmm ko, rafetal ko, yaatal ko, ndax loolu mooy sunu tawfeex. Ndax dénkaane mag la, dénkaane mag na sàmm rek ca war. Te fas nañ yéen nañ ko waxee woon, ngeen waxee ko noonu. Dara dootu xew fii ci keppaar gi te ngi yëgu ko, dara dootu xew ngi te keppaar gi yëgu ko. Loolu mooy suuxat ko ak dundal ko. Kon jërëjëf Fall ci waxtaan wi. Di sant mboolem mi yëpp nag ci turu Serigne Cheikh Amadou Mbacké. Xañ na ku lim da nga am ñoo tuddul, waaye képp ku fi teew ak foo bàyyi ko, Serigne baa nga lay sant, di la gërëm te di la siyaare, te di am mbégte mu baax ci jataay bii ñu ànd bokk ak moom ngir ñu bokk fàttaliku jàmbaar di sunu maam ñun ñëpp di Serigne Mbacké Diouf. Loolu lu sedd xol la, lu neex la, ndax xew la bis say bokki jullit, say bokki taalibe, say dëkkandoo, say soppe ñëpp ñëw ànd ko ak yow ci suba ba naga ni. Loolu lu sedd xol la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp. Délégation yi ni ñu ko waxee, tudd nañ ko léegi, di daayira yi fi teew yëpp, di bokk yi fi teew yëpp ak soppe yi. Sëñ Baye Ndiouga mi ngi fi teew, dañ ko fàtte tudd, di ñetti guddi Ndakaaru yi, kuréel gi sëñ Baye Ndiouga Dieng mi ko jiite mi ngi fi ak délégation bu am solo bu mu àndal ak mboolem bokk yi nga xam ne ñi ngi fi. Ren nag dañoo waxoon ne ci bëccëgu màggal gi daawul am waxtaan yu mel nii. Moo tax ñu xalaat ren ne dina am solo ci bëccëg bi, gannaaw ñu baree bari suñu dogee di ñibbi ba ñu yewiku, dana baax ñu am ay taataani kaddu ak santante ak gërëmante ak fàttalante ci ki tax ñu daje, dina am solo. Moo tax ren ñu waxoon ne diggante tisbaar ak tàkkusaan dana am waxtaanu fàttali wii ñu def nii mu am solo wii, ngir ñenn ñi nga xam ne suñ dee buñ dogee wàññiku ñu mën a am lu ñu yóbbaale. Waaye terewul suñu dogoo ba noppi incha allah ba naafila ba pare danañ fi teewaat comme nii waxtaane ak taalibe ak lislaam. Sëriñ Ahmadou Ndiaye moo koy def. Kon jataay yi jeexagul, ndax bis la boo xam ne fàttali la ak fàttaliku. Kon bëgg nañ guddi gi ak bëccëg gi dara bañ cee neen. Moo taxoon ñu jiital waxtaan wi bëccëg bi, bëgg buñ demee ci dal yi nag ba noppalu ba gannaaw gee ñu ñëw yeggale ko ba waxta wa daan jeex incha allahu rabbi. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp ku fi teew ci suba ba naga ni gis nañ la, ànd ko ak nun, sunu xol sedd na, sunu xel dal na. Yàlla suñu borom loolu ñoo dimbale, te képp ku fi teew yite joo fi indi tam jaaxal, Yàlla ko suñu borom faj. Ku fi indi jàngoro Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Cheikhul Khadim, defal ñu gudd fan ak wér, ñëpp teewaat déwén te kenn bañ a manqué ci barke borom Touba. Kon ñi ngi sant ñëpp, jox sëriñ bu ñaan ak ñu yeewu ko dem ci dal yi ba ndogu soo ko dellusiwaat. Kon bisimilah sëriñ Cheikh.
وجهت كل بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.